Jërë ngeen jëf mbokk Info Sport, ñoo leen nuyu ba di leen ziar, di leen ngeen di abonné ak di partager. Àllarba 27 ci weeru mai atum 2020, dañu doon xibaaru tàggat yaram fële ca Barcelone, wax ci Jordi Alba, benn offre bu jógee fële ci Juventus ngir Jordi Alba. Loolu ni ko journal bi tëggee, maanaam daal Jordi Alba Juventus da ko bëgg jamono ji ngir daal bu fekkee kii di Alexandre da dem, mën a andi kii di Jordi Alba moo remplacé ko. Ñoom nag jàpp nañ ne Jordi Alba moom mooy remplacement idéal wala remplaçant idéal ngir daal joueur boobu di Alexandro. Jamono ji nag Alba am na 31 ans, nekk fële ca Barcelone, nekk fa joueur boo xam ne joueur bu am importance la ca boobu lay club. Waaye nag daan na remporté 11 trophées majeurs depuis débarquement fële ca Barcelone. Joueur la boo xam ni ñoo ngi ko formé fële ca Masia bu FC Barcelone bi. Daan na fay jot a joué ne lu ëpp 300 jongante toute compétition confondue fële ca FC Barcelone. Waaye daan na am contrat moom ak FC Barcelone ba juin 2024. Kon waa Juventus boo ngeen génn seen xel ci Jordi Alba. Barcelone jamono ji bëgg na lool Ousmane Dembélé, l'international français, daal di imposé ci club bi. Waaye nag jamono ji bu fekkee daal benn offre bu intéressant danay daan nay teg ci table ji, ñoom daal dëqu ñu ngiraat ci liggéey bu ñu sukkandikoo ci journal Mundo Deportivo. Dañ daal di wax ci Allemagne, ñoom daan nañu jàppaat daal demi-finale Coupe d'Allemagne yi le 9 juin ak le 10 juin daal la ñuy joué yoonu demi-finale. Dañ daal di wax ci La Gazzetta dello Sport nekk fële ci Italie, daan nañ xam ne jamono ji daal Brescia balaa yàgg dara daal boobatul balaa yàgg dara dara dagg contrat kii di Mario Balotelli. Jamono ji nag moom Mario Balotelli sax dafa teewutal ci entraînement yi, jamono ji démb sax teewul ci entraînement yi. Dañ daal di wax ci Paris Saint-Germain. Paris jamono ji nag moom ak FC Porto boobu jege na lool ngir am accord ngir transfert kii di Alex Telles nekk fële ca Porto, mën a dem signé contrat fële ca Paris Saint-Germain di ab arrière gauche ci somb toll ci 25 millions d'euros. Dañ daal di wax ci José Mourinho. José Mourinho jamono ji li mu sàkku ci dirigeant bi moo ñu jëndal ko kii di Maxime Lopez nekk fële ca Marseille. Waaye nekkul moom rek moo ko soxla, parce que FC Séville bu Julen Lopetegui ak West Ham ñoom it daan nañu intéressé wu ci gonek Marseille googu. Dañ daan wax ci Bakayoko. Bakayoko joueur Chelsea la, waaye moom moo ko àll équipe bi di Monaco. Jamono ji nag Chelsea li muy sàkku mooy ku ko soxla da teg 35 millions d'euros ci table ji. Waaye loolu nekk na montant boo xam ne daal dana xawee kawe lool ci kaw Paris Saint-Germain jamono ji. Ba tax na nag joueur boobu nekkul na Paris Saint-Germain moo ko soxla, ndax jamono ji Milan moo ngi ci ak équipe bi di West Ham, ñoom daan nañuy intéressé wu ci joueur boobu. Mauricio Pochettino daan nay teg podium, maanaam ñetti joueurs yi nga xam ne daal ñooy meilleur joueur ci Premier League saison bi ñu nekk. Solo moom Kevin De Bruyne, l'international belge, nekk fële ca Manchester City ca kaw. Sergio Kun Aguero, doomu Argentine boobu, nekk ci deuxième place bi. Doomu Brésil bi di Roberto Firmino nekk fële ca Liverpool, nekk ca troisième place bi. Noonu la tegee ab podium moom. Dañ daal di wax ci Arsenal. Arsenal jamono ji daal pare na ngir daal signé, wala boobu dana signé kii di Manuel Akanji, l'international suisse d'origine nigérian. Jamono ji ne waa Arsenal ñoom pare nañ ngir daal teg loxo ci défenseur central boobu ngir daal renforcer seen défense boobu, ndax jamono ji ñoom seen défense tam mooy loolu, ndax comme ab temps bu ñu sotti ndox rek dañ daal di moom ba tax na boobu tul daal danañ teg lu mu néew néew 10 millions d'euros ci table, ndax moom 10 millions d'euros moom moo nekk valeur marchande kii di Manuel Akanji. Dañu daal di wax ci Milik. Milik nekk fële ci Napoli. Jamono ji ne contrat moom ak Napoli day jeex juin 2021. Moom nag kon saison bi bu jeexee, benn atu contrat rek moo koy dese moom ak Napoli. Ba tax daal bu fekkee daal Napoli daal nangu ko yokkal contrat boobu nga xam doon na seen diggante ba mutul, moom dana dox, dana dem fële ca Tottenham. Jërë ngeen jëm mbokk Info Sport, xibaar yi buur na, ñu leen di jox dig ci yeneen jotaayu xibaar. Jaa ngeen def caaw lu mooy loolu itam ñoo leen di ñaanal yenn jàmm.